Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Bye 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 Ousmane Bala Matuwe. Bye bye Ousmane. Tey jii suba man dama daje benn xale bu jigéen, ma laaj ko turam, mu ne ma Sali, Sali laa tudd. Ma ni ko Sali, man yow laa bëgg. Sali, Sali, Sali Mata, Sali Mata, Sali Mata, man yow laa bëgg. Sali, Sali. Daga de woma, daga de sido,
Waaw, fay naa la gaan. Nice kay. Waaw, bés bi nii ñu ngi koy waajee ak barke Yàlla. Waaw, ñun xam nañ suñu mbër quoi. Ndiol Walo. Barke Yàlla. Waaw. Le 20. Waaw, ndam rek barke Serigne Bamba. Waaw, dañuy gam-gamal xaalu mu yaa yoon bi ñoo ko moom. Waaw, kooku karaas la karaas sib si karaas la benn yéy nañ koy def. Barke Yàlla sib si karaas. Barke kooku xoolal mbëru saaxaay la. Ñun garmi nañu yor barke alxuraan. Fii cin buy tàng la de amul fuy sedd barke Yàlla. Wër na Yàlla. Waaw, kooku Njool le 20 yàggatul. Gannaaw suba la gannaaw waat suba xamu 2 jours moo sees. Karaas dañ koy jàpp wër na Yàlla. Bu ñëwee na ñëw si ndànk ñu daan ko ndànk. Mais bu ñëwee di dof dof di réewantu. Yow Parcelle musul yëpp Grand Yoff Parcelle bii nii. Bu baax a baax ñoom ñooy daw peloton di dugg si biir Grand Yoff rek. Wër na Yàlla. Ñoom suñuy doom lañu. Waa Parcelle ñoom xam nañ loolu bu baax ñoom fi lañuy root see quoi. Moo tax ma ne jour boobu dañuy teg pas teg pas gam-gamal xaalu mu yaa rek. Fu waaw yoon la bilaaxi. Waaw, di wax nag mbër moom xam nañ ko bu baax Njool. Moom champion la moom barki alxuraan. Moom benn jooy la koy def jàpp rek daan. Moom du xalaat dara. Waaw. Waaw, aja booy ay nii de. Za aja. Joxal xale yi.
Booy looy waajalee seen combat bi?
La victoire. Ñoo mun ñoo doole ñoo gën a féete xale. Bilaa su ko jàppee nga wax ñoo mun ñoo doole ñoo ko féete xale. Parewul sax xale bu ndaw la. Trois combats la am trois victoire. Ki ñoo gën a pare kii parewul sax grand lañ dëkk amul dara luy ragal. Alliance CV bi la day daw rek.
Waaw, noonu la booy yaa ngi noonu ndeysaan. Ñoo fi double presse yi Ndiol Walo ndeysaan. Comme ni leen koy toppalee rek. Mu ngi noonu.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar gaan. Waaw, yow dem jëli ndam li rek comme d'habitude. Karaas du fee. Si sa karaas lañ ko tuddee, si sa karaas. Dañ koy jàpp mu xoñ léegi yéey. Waa xanaa déggoo la il y a jamais 203. Kooku du café au lait. Karaas day xaar. Day xaar dafa karaas dana wuti la dana wuti limon. Waaye kooku Ndiol Walo lépp la koy def. Lekk rek lañ ko dul def. Te loolu daganul moo tax. Yaa ma gën a xam. Waaye comme d'habitude lekk Ndiol Walo xam na lépp. Koo xam na lépp. Jàpp daan lekk ñu dem ñibbi. Loolu du fee.
Waaw. Ñoo ngi nii rek di waaj le 20 diggante Ndiol ak Karaas. Xam nga ne loolu du combat. Ndiol xam na lépp. Barke Serigne Touba. Non, Ndiol Walo jël lek dem la, jël lek dem. Dañ ko am miin ba pare jël lek dem. Nee naa la sëtu jinne. Ndiol Walo sëtu jinne la te jinne mënu koo jommal. Barke Serigne Bamba.
Te dama ni wërsëgu dëmm jinne mënu si dara.
Barke Serigne Bamba. Ndiol kasal. Ndiol a ngi waaj, Ndiol a ngi waaj mu ngi ñëw. Waa nañ dem, nañ dem.
Ndigal yaa gën a dëgg sa ndey yow ma. Attention Ndiol Walo. Xam nga kuy Ndiol. Léegi xam nga kuy Ndiol. Ñu taxal waaw booy loolu xam ci combat bi dafa naa loo fils yaa ngi si am dama nduroog Talfa wax nañ la ko. Loo xam si lamb ji.
Lamb ji ah mbër laa yor rek.
Te kuy sam loo waajal Ndiol Walo, Ndiol Walo muy waajal sur le 20.
Le 20 ndam rek incha Allah rabbi.
Yaa ma gën a xam. Waa mafia bi sama supporter yi. Yéen boo kam mooy seen mbër. Koo leen di topp. Koo leen di topp. Loo leen wax Karaas. Karaas wane ko Ndiol Walo da ngay coob.
Da ngay coob.
Nañ defar moom si mbapat bi rek. Nañ defar moom si mbapat bi rek.
Waaw comme d'habitude yaa ma gën a xam. Waa mafia bi. Géwal baa ngi nii, géwal Ndiol Walo baa ngi nii. Jéere suñu artiste bi. Suñu artiste baa ngi nii jéere.
Waaw, noonu la ma demee, mbër lay toog. Moom rek lay toog. Maa ngi ñëw fii léegi léegi. Samba Nangaan ku yablu sa baay barke wàccu la.
Waaye kii mooy Ada, le phénomène de Grand Yoff. Ada Boy yi nii, kii mooy Ada Boy. Ah, maa gën naa ñaa jàmm di noo waajalee combat bi.
Waaw, la fe ñu ngi waajal combat bi rek. Grâce bu yewoon na xam ne ngay gracier, dina xam ne salaat du ñax ku weddi bi garal bu ko jàpp day jàpp rek tël njool sël.
Waa ko ñu Njool Waalo yi wax nii.
Demee nag Njool Waalo rek.
Looy wax si lamb ji?
Waxo bii di yooyu bii Njool Waalo bi lay doomu Grand Yoff yi tous dara du xew.
Ah, waa ko bi
Njool Waalo seul.
Njool Waalo seul kara jël ma njool kese la ñu toog billaay ma la bay day taw rek. Kara day dégg dayam.
Xanaa danga dof doo xool xanaa de soo ko jàppee di nga xam. Xool.
Waaye écurie Grand Yoff yi ndeysaan, nee naa la ñu open press. Ndiol Walo wala dañu teel Krex nee naa la Modou Baye Fall le 20 mai dina bu dee waar la indil ndeysaan. Waaye grand combat bi dox si diggante Anaconda ak Boy Sey 2. Waaye nee naa te ñu ngi Grand Yoff ndeysaan, Grand Yoff ñoo nekk fii ndeysaan. Maa ngi gis seen champion yu mag yëpp.
Waaw, loo gisee combat Ndiol?
Waaw, Ndiol di ko ñaanal ndam rek, di ko sant Yàlla, di nuyu ñëpp ñu fi fekk ñëpp, ñu leen di bëggee, di leen nuyu, di ñaanal Ndiol ndam ndam.
Mais gëj nañ la gis si làmb boobu, lu tax boobu ba léegi?
Booy yooyu daw combat bi rek boobu ba léegi Baye Ndiaye ñu ngi wutal combat, booy ñooy daw.
Mais booy war nañ ci ama namm nañ teema si arène Namm nañ leen.
nationale ñu bëree. Posé ay mbëru mbapat yoo xam ne kenn xamu leen, ay zambalan man naa bëre ak ñooñu. Waaw booy lamb tamit nag lamb lu sigul quoi.
Namm nañ la arène nationale, namm nañ la arène nationale.
Man dama xiif arène nationale yi saa dama ko xiif nii. Waaw, ay sorties yu baax laa def, teg la samay victoire, nañ ma jël ñu bëre.
Waaw, loolu moom dëgg.
Billaay wallaay ba dama bokk ci lamb, ma jëlul jamono ji danga ma ragal. Waaw.
VAR bu mu ñëwee, VAR bu mu ñëwee yaa ko ibbi.
Maa bi VAR bi kon damaa waroon bërewaat ci saase vite fait bien fait, mais xoolal ki ma daan bëre la ñaari yoon sama kaw. Loolu fan la xew?
Mais Yàlla baax na.
Loolu day yàq lamb waaye. Ndiol Waalo Yàlla ko Yàlla defal ndam.
Amiin waay, amiin waay.
Borom si bi karabaar wa. Tara yaa si jàmm tey ñu ndóole ko def ASC Grand Yoff entente si victoire bu rëy bi 6-1 leen dóor. Loo xam si combat Ndiol Waalo bi?
Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam mu sedd guy. Suñu mbër la, ñoo bokk gàlle, borom baax la, jàmbaar la, am na yitte. Ñu ko ñaan Yàlla daal ci kaw ci kanam rek ci lu baax incha Allah.
Looy wax Karaas?
Kan?
Karaas mooy ku Ndiol di bëre, loo koy wax?
Na xam ni mbëru waalo waalo yi lay bëreel, duñu daw, duñu taay te duñu ay ragal.
Nga xam ne ko nga xam ne la la waalo waalo di lekk, di nga Karaas xam ne lu waalo waalo di lekk.
Déedéet, xamu ko, xamu ko.
Xool ki mooy Ase, sama xarit bu yàgg bi, kon kooku dañ koy topp. Ay tata parisienne, yaa ngi si jàmm. Tur bi nan la?
Ah.
Tur bi nan la?
Daaro la.
Loo xam si combat Ndiol Waalo bi?
Ah, kon kooku suñu fierté la waa Jagle. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam mu sedd guy incha Allahu rabbi.
Looy wax adversaire am di Karaas?
Adversaire bi na waaj rek, xam ne adversaire pire la am nag, dinañ ko teg lu métti.
Loo ko gis?
Waaw, barke sëñ Babacar Sy na sëñ Babacar Sy rek nañu yaakaar te ñu ngi ñaan si Yàlla mu may ko ndam.
Noo leen di waajee combat bi?
Ah, gis nga nii rek, bàyyi suñu école bi, examen nañu amoon, dañ ko bàyyi ñëw fi bu taxaw suñu mbër bi ndax amuñu ku dul moom.
Rëy na ma ne kii mooy Jibi Kafe, borom kafe bi, président supporter Ndiol Waalo yaa ngi nii. Loo leen di waajee combat bi?
Waaw, combat ñoo ngi siy waajee si fair play rek. Yàlla baax na, Yàlla may ñu si ndam rek, ndam rek la ñu soxla, wóor na Yàlla.
Looy wax Karaas?
Karaas na préparé rek, xam na ni booy baa ngi ñëw. Booy waalo waalo bi, booy baa ngi ñëw, na ko préparé. Nelaw dal bu rek, bu demee dal ñu daan ko dal, bu deful nank nag ñu dal ko jël bu rek barki siko.
Jibi kontaan nañu. Coach baa ngi nii, coach Ndiol Waalo moo nekk nii. Tonton coach, ñoo lay nuyu di la sant.
Ñu ngi lay nuyu, delloo nuyu di la ziar bu baax. Ça va.
Waaw, ça va bien, yaa ngi en direct si Xalaat TV. Di la wax noo leen préparé seen mbër.
Waaw, non, ñun pare nañ actuellement nii. Ah, bu doon suba sax pare nañ.
Waaw, loolu di wax Karaas nag seen adversaire.
Non, suñu adversaire amuñu ñu koy wax, dañuy baax ba yegg làmb ja rek ñu wan ko lu ñu liggéey, loolu rek la ñu am ak moom.
Waaw, kii mooy coach bi, loolu rafet na. Grand Taba mi ngi nii, Grand Taba ñu ngi lay masawu. Ah waaw, Grand Taba, ki mooy baari baari moom ci ba pare keroog moom ak kii.
Bari bari tey ñu gis ne dama bëri si Ndiol Walo bi. Non, Ndiol Walo, yéen seen digg yaa sa diggante yaa Ndiol Walo lan la? Yow kanaara géej nga, mais Ndiol Walo champion la, jàmbaar si biir jàmbaar yi la. Yàlla ko Yàlla defaral jàmm, may ko ndam incha Allahu rabbi. Suba looy wax si sa signature bi? Ah, sa signature bi suba. Waaw, di nga waayal comme yeneen signature rek, yaa ma gën a xam. Yow amal jàmm rek, sama waay nga, sama doomu ndey nga. Biengolo ngi nii, Biengolo bu promoteur yi toll.
Waaw. La combat bi rek. Ah,
Biengo Moro tey si sa diggante Ndiol Walo, sa diggante Ndiol Walo lan la?
Waaw, Ndiol Walo suñu gaay la, suñu lépp la, xam nga ñu bokk écurie, bokk Grand Yoff bi, ñu ñëpp benn lañu. Bu xewle rek ñoo xewle, c'est le meilleur qui gagne, ñoo moom lépp, ñoo mën, ñoo mu doole. Waa ji bu ñu ko jàppee ngay teg day lu métti.
Looy wax Karaas, adversaire Ndiol Walo, loo koy wax Karaas?
Karaas kooku dañuy def ndeem diw bopp.
Mu ngi doon nii, sama nijaay, sama papa, yaa ngi en direct si Xalaat TV. Looy yow looy conseil sa mbër?
Waaw, non, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Amuñu leen luñ koy conseillé lu dul ñaanal ko suñu borom may ko ndam.
Looy wax Karaas?
Lu may wax?
Karaas, adversaire Ndiol Walo bi.
Ah non, na pare rek, na pare fépp. Bu ñëw rek jour bi Yàlla may ñu ndam incha Allah.
Sa combat ak Pathé Baldé, gars yi siy wax foo si toll?
Paate du mu bëreeg moom.
Yow Pathé Baldé.
Ah, grand kët bi nee na du ma bëreeg moom.
Ndeysaan, nee naa la gars yi yéen a ngi dund ambiance bi noonu. Nee naa ñu ngi fii ci Grand Yoff. Nga gis ndeysaan ambiance bi, open press. Ndiol Walo adversaire de Karaxi. Waaye nee naa mu ngi noonu ngay seen ni ndeysaan. Bëri léegi mu yegg si. Actuellement moom la gars yi di xaar ndeysaan. Waaye seen naa bi champion Grand Yoff yëpp a ngi fi ndeysaan, ñëw nañ fi ñoom bari bari. Ñoom Fegolo ak champion Grand Yoff yëpp, boo limee rek loolu matal ndeysaan. Mooy loolu. Ndeysaan, mbërë ngi noonu dugg si ngay seen. Ngay jàkkaarloo moom noonu. Daay bi ngi yor benn béjjén. Dugg si la ndeysaan. Ndeysaan. Jëlal ma loolu. Waaye mi ngi noonu ndeysaan. Jëlal ma loolu. Ma ngay bindee étoile am ndeysaan. Def ci béjjén bi. Cee lamba bëri tetal. Waalo waalo baa ngi noonu. Dugal ma loolu. Lamb daa bëri tetal. Waaye nee naa ñu ngi Grand Yoff ndeysaan. Adversaire de Karax bi noonu. Ndiol Walo ngi noonu, jëlal loolu ndeysaan. Bari bari ngi noonu. Ñoo di wax ak moom ndeysaan. Jëlal ma loolu. Ndeysaan. Bari bari ngi noonu. Jëlal ma loolu. Waaw waaw, bari bari ngi noonu. Kala baa ngi noonu. Doomu Grand Yoff la ndeysaan. Jëlal ma loolu. Ndeysaan. Yóbbu ko.
Waaye Ndiol Walo yi noonu ngay seen. Ndeysaan, jëlal ma loolu. Jëlal ma supporter yi fi mu nekk ci kaw a kaw. Jëlal. Ndeysaan. Jeunesse a ngi noonu. Ma ne ko Jeunesse a ngi noonu ndeysaan. Champion la. Yóbbul ma xale bi ndeysaan. Ki may Jeunesse. Nee naa la fi mu jógee ci ndam la jógee ndeysaan. Moo tax jàpp Colobane. Ndeysaan, jëlal ma loolu. Nee naa la ambiance bi yéen a ngi dund noonu en direct ndeysaan sur la chaîne Xalaat TV. Waaye Ndiol Walo nga noonu ci biir géew bi. Jëlal ma loolu. Ndeysaan, Matar bi ngi noonu. Borom Grand Yoff ngi noonu ndeysaan. Jëlal loolu. Jëlal ma loolu ndeysaan, ambiance baa ngi noonu. Jëlal ma loolu ndeysaan, Ndiol Walo ngi noonu. Waaye di def ay préparation mystique am. Lugal ma xale bi ndeysaan. Nee naa ko yar nga taayu mbër. Champion la moom Ndiol Walo.
Dëgg dëgg Baye Tafa ñëw na, Baye Tafa.
Waaye Cheikh Fall ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan. Moom grand frère la ci mbër mi. Ndeysaan. Jëlal ma loolu. Ndeysaan, jëlal ma xale baa ngi noonu. Ànd ak kosom. Waaw waaw, jëlal loolu. Ndeysaan, yoo la ngi noonu ci seen ànd ak kosom di def ay étirement. Waaye baare baare ngi noonu ñëw ànd ak moom.
Ayo. Ndeysaan. Waaw waaw. Jëlal ma loolu. Waaye xale yaa ngi noonu, waa Grand Yoff a ngi noonu. Ndeysaan, Ndiol Walo ngi noonu nga seen mi takk te préparé def box ànd ak kosom. Xale baa ngi noonu ndeysaan, nee naa la le 20 mai journée Momo Production la. Modou Baye Fall, nee naa ko li nga taxawal c'est le 20. Nee naa la mën naa la wax ne 20 10 grand combat la taxawal, ndax mbëri fi tagg yëpp ku ci nekk buñ la joxoon grand combat man nga koo bëree. C'est Momo Production.
Ameth Sarr, ndeysaan.
Ndeysaan, jëlal ma loolu.
Ndeysaan, sama mag yaa ngi doon Salim.
Moo tax ma ni nit a ngi lay reetaan.
Waaw waaw, jëlal ma loolu. Ndeysaan, jëlal ma loolu. Waaw, jëlal ma loolu. Ndiol yaram ba tàng na. Waaye lugal ma loolu. Ndeysaan, ñam ñamee ngi noonu. Nee naa de Grand Yoff ñoo woote. Jëlal ma ñami ñami. Waaye bari ñëw na. Ñëw seetal ko, jëlal ma ñami ñami. Waaw waaw, ñami ñami ngi noonu. Jëlal ma xale bi. Ca daaneel wala ndeysaan. Ñami ñami ngi noonu.
Wala wala yaa ngi noonu wala lagaan njool yaa ngi nii.
Jëlal ma loolu. Waaw waaw, jëlal ma loolu. Xale baa ngi noonu, Ndiol Walo. Laa ilaaha illallaah, doomu Grand Yoff. Génn Grand Yoff. Moom la ko gaay di wooyee ndeysaan.
Noonu ngeen ngi am. Nee naa la ambiance bi rek nga am noonu ndeysaan. Bëre bi noonu waaye tuus. Ndeysaan Ndiol ngi noonu waaye tuus.
Waa gars yi.
Mu ngi noonu.
Waa Biga bu weesoo loolu. Le 25 maa ngi yëngu leen. Na ñëpp ñëw. 100% ambiance. Le 25. ADL 15 21. Foofu yëngu leen.
Jëlal ma Ndiol ngi noonu.
Yéen. Ñu def.
Adversaire de Karax ngi noonu. Dugal ma Ndiol. Jëlal loolu. Mu ngi noonu di tuus ndeysaan moom Ndiol Walo. Ndeysaan jëlal ma loolu. Maam Bamba yaa ñuy moom. Bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp yaa ñuy moom. Maam Bamba yaa ñuy moom. Waaw waaw. Waaye jëlal ma loolu. Jëlal ma chorégraphe baa ngi noonu. Nee naa la génne Grand Yoff a ngi noonu Ndiol Walo. Waaw waaw. Yaa ngi tiitalaate de. Jëlal ma loolu.
Dañuy toog dañu mën a am tuuti normal. Ah waaw. Jëlal ma loolu. Waaw waaw. A jëlal ma xale bi. Waaw, nee na jàpp soo ci biir te Ndiol Walo. Nee naa ko yaa ngi tuus. Xale baa ngi noonu. Nee naa la gërë gara yo baa ngi noonu. Jëlal ma loolu. Boy. Boobu fi nga dugal wóoru de. Ndeysaan. Jëlal ma loolu. Nee naa la xale la, bàyyi leen ko xel, dafa bokk ci làmb moom Ndiol Walo. Waaw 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 waaw. Ndiol a ngi noonu. Ay waay waay, nee naa la xale yi nii la ñuy def. Su mbër bi bàkkoo ba yëngal ñu daw dugg ci biir géew bi. Waaye li may yàq tuus bi. Booy nañ xool li ñuy def. Seen te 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 Ndiol, nee naa ko tuus bi yaa nga teg ci temps. Waaye jëlal ma loolu. Lugal ma Ndiol Walo. Ak xale bu dégg galañ la ndeysaan. Waaye jëlal ma loolu. Waaw waaw, jëlal ma loolu. Ñaala waalo waalo baa ngi noonu. Waaye rakee ngi noonu. Rakee ngi noonu. Cey rakee bu Grand Yoff ngi noonu. Yaram ba tàng na. Cey rakee, yaram ba tàng na. Ndeysaan, mu ngi noonu.
Ndiol Walo ba tey ndeysaan. Yaa di leen wax ngeen abonné te bës cloche de notification yi, parce que dugalee yeneen vidéo yi ngeen mën ko jot en direct. Waaye Ndiol a ngi noonu ki boole leget ba. Waaye mara bi. Jëlal ma loolu. Waaye nee naa la borom clavier bi la muy clavier amut, donc la ngay BC bi amut ndeysaan. Am ko ndeysaan te Ndiol Walo. Nee naa la gërë Grand Yoff baa ngi noonu. Ndiol Walo gaynde Grand Yoff. Waaye nee naa la bis bi ndeysaan yaa ngi ci am champion Grand Yoff yëpp, xale yëpp ñoo gunge ko di waajal bisam le 20 ndeysaan. Ñu ne Momo Production la. Waaye nee naa la grand combat bi dox ci diggante Anaconda ak Boy Sey. Waaye Ndiol Walo mi wane ca day nekk Galaxy. Waaye jëlal ma loolu. Ndeysaan Waalo Waalo. Gaay nee na Waalo Waalo. Waaw waaw, Waalo Waalo ba. Waaye jëlal ma loolu. Nee naa la Waalo Waalo ba yëngu na. Ndiol lu mu bëgg? Ndiol lan la bëgg?
Bis bi seen bis la, toog leen. Toog leen ngeen bàyyi mbër mi bàkk.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbooloo. Sama gars yi, salaamaaleykum. Oh, wuy leen ñu fi. Lii dañuy foo rek, li dañuy neexal lii rek. Ngir Yàlla war a suuli bu leen ko yàq. Kay ko ambiance bu mu neex leen ñu dem daan ñibbi si, bu leen tiit, bu leen tiit, bu leen ragal, yéen ndànk rek ñu fecc lu neex. Jëndal lu saf sap dem daan ñibbi si. Bu leen corxo corxo, bu leen def dara, dal leen rek ngeen ànd ak tey. Bu leen bu ngeen sànneel. Voilà.
Waaw waaw, Waalo Waalo, Waalo Waalo. Waaye jëlal ma loolu.
Tey nee naa la deretu Waalo Waalo ñooy yëngu. Waaye tama ju ndaw ji tamit mbir la de. Ba mu ñëwee la open presse bi yàqu.
Yéen ñi yor organisation bi, boo leen defaree ba pare da ngeen di toog ndax nit ñu mën a toog.
Zarko bi noonu may seet. Dugal ma Zarko ngi noonu ñëw.
Waaw, toog leen, yéen ñëpp toog leen.
Doole si Ndiol Waalo frère am.
Ndiol Waalo am na yeneen yu war a indi, yeneen yu bees. Baari baari tamit mi ngi fi, daa war a def.
Te xale baa ngi noonu. Ndax avenir la. Nee naa la avenir la. Ci Grand Yoff.
Bii boo deful ni gars yi dañuy tugaat mu yëngal gars yi.
Waaye li jëli soxore mu mënoon a ñàkk.
Baari baari mi ngi ñëw, daa war a def. Zarko ñëw na. Gars yi, Zarko ñëw na.
Zarko ngi noonu ànd ak Bari Bari ndeysaan.
Na ñëpp toog, Zarko daa war a def moom baari baari. Bis bi suñ bis la, toog leen.
Waaye jëlal ma loolu. Nee naa la Grand Yoff
Ku nekk fi nga taxaw da ngay jéem a andi
temps yi dañoo bokk ci làmb, dañoo xew.
Yàlla.
100%
Toog leen rek.
Grand Yoff wala 200% bi sax.
Baye Fall, toog leen te Yàlla tax.
Waaw, mi ngi noonu. Nee naa la ambiance bu am solo ngeen am fii tey ji Grand Yoff, muy Ndiol Waalo tey. Zarko ngi noonu ndeysaan. Waaye jëlal ma loolu. Ànd ak Ndiol Waalo ak Bari Bari. Seet teet teet teet. Jëlal ma loolu. Jëlal loolu. Ndeysaan li rafet na. Nee naa ma jëlal loolu. Waaw, mi ngi noonu. Zarko nga am foofu ndeysaan ak Ndiol Waalo ak Bari Bari. Waaye jëlal ma loolu. Waaye jëlal ma loolu.